Sëñ Mor a ngoog, nuyu naa la sama xarit. Ana Ada Fass?
Ada Fass mi ngi fi.
Ba CNG baal na ko?
Jël ko baal incha allah.
Nañ ko baal.
Incha allah.
Da ngaa jël avance Eumeu Sène wala?
Waaw, des ay négocié na rek.
Waaw.
Des ay réglage ndaw.
Ndeysaan.
Incha allah.
Oh.
Jàmm rek quoi.
Yow da nga tey da ngaa laal si combat bi. Waaw, yéen lay xaar, Medoune lay xaar. Medoune, ana batterie bi? Medoune, ana batterie bi? Ma Medoune, ana tey l'empereur moo génn tey. Daan lamb am na empereur. Daan lamb am na empereur.
Kan empereur ak roi des arènes suñu dajee.
Ah.
Bu duwale ñaari nan la war a tudd?
Laa ilaaha illallah. Loolu man maay ut tur bi.
Yaa koy fent yow.
Maa koy fent. Laa ilaaha illallah. Balla Gaye nekk roi des arènes en 2012. En 2024 mu nekk empereur. Serigne Mor loo wax?
Sëñ Mor.
Demal.
Maa ngi fay sax ginnaaw ma sant Yàlla di sant ñaari waajur. Sant sama
Mais li ngeen teg Tapha Tine attan ko ndax da ngeen koo sot.
Mooy seere bi. Fee la taxaw ñu teg micro. Ma ne le 21 barke Cheikh Ibrahima mbër mu àndal may am ndam.
La ilaha illallah.
Si kanamam laa ko waxoon. Moo jaar tey Yàlla dogal na ko, ñu sant Yàlla baax a baax. Comme lamb dañ ko mën. Ku mu neex ku mu naqari ñu ñooy lamb. Par A ou par B. Te suba woo naa journaliste yu bëree bëri. Neen Balla Gaye dina du ma Tapha Tine daan ko barke Cheikh Tidiane.
Mais 140 kilos bi te daa mel ni liibar.
Comme du ma mu new. Wax si moom xar baax. Jinne moo mën dëmm. Mbër bu ma àndal guddi yi du ma si kam barke Cheikh Yàlla.
Kon guddi yi guddi yi moor.
Mais loolu leer wér na ko baax teg ci way 300 ren tamit nga muy ñaabu ndaw. Nan gën a wax sama defet na ma gaa nangu li ma doon le nouveau empereur est né Balla Gaye 2.
Am nga empereur. Ndax pare nga pour am roi des arènes?
Roi des arènes man Modou Khary lay àndal si roi des arènes. Bàyyi ma consommé empereur bi en attendant.
Waaw.
Ba si kanam incha allah rabbi.
Jërëjëf sëñ
Tapha Tine dina dugg bal bal sama waay la ñoo far.
Balla sel, Balla sel, doole rek Balla sel.
Lamb ji Balla Gaye mooy borom.
Yàlla yàlla si kanam yéen. Bu ñu rek la yem. Yéen bu la amee ñu fi jëm.
Dem na ci lu bëree bare bare. Sant Yàlla rek.
Mais daa mel ni Balla da nga koy renforcer, daa am loo koy yokk, daa mel ni sa ñàkk a topp Balla daa mel ni day am lu muy manqué loo Balla, day am benn biti bu ne ci moom.
Ñoo bokk sëriñ. Waa kër Sëñ Bara ay gaynde lañ.
Allez-y, allez-y.
Même bu làmb kese, même bu ñu àndee sax noonu lay demee.
Thierno, daa mel ni rawaan Balla Gaye ci yow xam nañ ko. Non, dañ kaa gis maanaam.
Roi bi la ñuy jëlaat. Loo koy wax?
Dama koy man Bawol Bawol laa.
Bàyyi nañ, doyal nañ, doyal nañ.
Ma laa def dara, ma laa def makkañ makkañ bi bokk sama yaay dara ma la dëkk.
Léegi Balla Gaye numéro 2 corrigé na Tapha Tine parce que tey ko duma daan yóbbu na ko ardo mu del si ko ak moom duma ko ci xamal ko daan léegi Balla Gaye jël naa ko
Ah, Balla bu ma ko sant adversaire de. Dafa naan ma kaay ñu bëri rek. Ceer am naa ko mara ñu jàpp. Bu ma nee sama bëri yow jàpp.
Kon bu takkaatee ngeen Balla Gaye.
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may mu wér ak kattan.
Yàlla ko
Ànd
Yàlla ko jot.
Maa ngi sant Ndiaye, sant waa Ndiaye, Ndiaye yëpp. Tey Balla kër Aziz Ndiaye la ngem. Tey démb ci guddi la ma dama ne ma ceer mu naa mu ne ma nañ ngemboo kër Aziz. Ma ne ko Balla mu naa ma ne ko boo ngemboo kër Aziz di nga def sa bakkan de. Ndax Aziz mu naa ma ne ko sonn na trop ci làmb ji. Nga ñëw ngemboo këram. Balla mu naa ma ne ko tey mënuñu daanu. Tey duñ daanu de.
Mais Thierno.
Waaw.
Waaye yéen ñoo xam dafa diis. Tey diisul na, tey dafa oyof, lu waral loolu?
Waaw, xam nga Balla li mu liggéey ci wàllu entraînement, man affaire entraînement xaw ma ci dara, mais li mu liggéey ci entraînement, Balla bu Ci kàttanu Yàlla, bu liggéeyee, entraîné.
Dama ne gis Tapha Tine
Te néew ma daanu de, waaye du gaaw daanu.
Gis Tapha Tine bi ngeen wax tey feeñu ci combat bi.
Balla dafa mën a bëre, macha Allah, ñàkkul doole, yaa ngi dégg, mais seulement dafa war a gën a liggéey parce que macha Allah, man Balla deful dara de. Déedéet, man kontaan naa, mais à 100% de. Déedéet.
Lan moo tax?
Li mu liggéey dafa gàtt tuuti rek, mais parce que dem na INSEP, après Jeux olympiques yi jot ñu génn INSEP ñëwaat, liggéey bi xaw a des, mais bu liggéeyee normal, song bu njëkk bi la ko bàyyi làmb ji jeex.
Thier, kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Balla Gaye dafa créé surprise. Balla Gaye dafa créé surprise. Tey ni mu bëree, daf ko duma daan.
Mais Balla, waaw, loolu mu bëri, mais Balla loolu ñu laaj ko Balla mu jëlal combat boppam, yaa ngi dégg, Balla bu jëlee combat au sérieux, liggéey li mu war a liggéey, te doo liggéey dafa sori, liggéey dafa sori, moo tax mais liggéey des na, parce que man moo may def temps bi dafa gàtt, yaa ngi dégg, gàtt na borom jom la, am na xam nga, mais bu ma déggalee ak waxtaan ak staff yëpp, semaine bi ñëw mën a entraîné.
Mais Balla Gaye bi ñu gis tey dafa resté sérieux par rapport ak.
Waaw, parce que dañoo am oto bi di ñëw, waa Guédiawaye yëpp yëpp topp ko, ma ne Moustapha bu ngeen bokkee Aziz, mais tey Aziz ak li mu dégg ci làmb jëm ak li mu dégg ci Balla ak li mu daj ci Balla yëpp, dem dama ne ko Omar, mu ne ma ne ko indi nga di problème, parce que